CEFAS, Centre de formation africain du Sénégal, l'école d'excellence qui vous propose des métiers d'avenir. Département de gestion et de management, département technique et d'informatique et département CEFAS Santé. Nos filières. CEFAS Santé. Vous voulez être sage-femme d'État, infirmier d'État, assistant infirmier d'État, délégué médical ou vendeur de pharmacie? CEFAS Santé est la filière qu'il vous faut. Nous avons également un département de gestion et de management qui comprend transport et logistique, commerce international, gestion de ressources humaines, comptabilité et gestion, marketing et communication, journalisme et communication, gestion des entreprises, banque, finance, assurance et le département informatique et technique avec des formations en génie civil, réseau et télécommunications, informatique de gestion, génie informatique, agroalimentaire, management des entreprises agricoles, pétrole et gaz. Nous avons toutes les filières promoteuses à CEFAS. Notre adresse, Cité Keur Damel, en face Yangoulène. Téléphone 33 824 73 66 77 868 57 27. Notre email cefassénégal@gmail.com. Notre site internet www.cefas-sénégal.com ou www.e-cefas.com. Dernière trouvaille, nos diplômes du brevet technique au master. Vous aurez aussi la possibilité d'avoir un triple diplôme sur la base d'une convention qui nous lie avec le Maroc et les États-Unis. Pour tout renseignement, appelez au 33 824 73 66 ou au 77 868 57 27. CEFAS, l'école supérieure qu'il vous faut.
Mama nekk droite. Jox ko du yaa nekk gauche. Awa, gasi. Xam nga noonu Sénégalais yi yaa ngi noonu. Ah, c'est pas civilisé. Man non, ayi. Enveloppe laa def. Enveloppe. Waaw. Suma xarit yi. Wax naa la noonu. Joyeux anniversaire yi. Happy birthday. Yàlla noonu Yàlla nga def. Yàlla nga dund. Ba sa yaayu mu toggal la ceebu, mu amu yaayu booy.
Dama nga toog, dama nga toog. Dama nga toog. Mbaaw. Yow lan moo dox sa diggante ak fay bor?
Maa yorul rek.
De kon nag da ngay bàyyi leb.
Waaye yow gën a, yow gën a ku nekk ngay wax ay waxi fay borom, waxi leb sama diggante ak yow ak fi ma, ni ma mel ak yow, fi ma toll ak yow, lu muy wax.
Kon nga ñëw ne ma may ma, waaye bul ñëw ne ma lebal ma.
Waaye ñàkkoo ñàkk, yàggu di ñàkk ma lay lebal man.
Waaye ba dama lay fay. Man boo ma la lebee, am naa ngoru fay la. Mais yow musuma fàttaliku bis boo.
Yow gën a, yow mii yoroon la bor ñaaw na.
De confinement la ne.
Yoroon la bor ñaaw na.
Ah, gën may ma sama soxna bi wax da ngay noppi. Gën si man.
Ça va?
Waaw.
Na def waay?
Waaye jëf, ni ma jege nag, ah, amoon na ma laa bëgg, waroo ma di sori. Ah.
Mbadou.
Waaw, man de. Foo jëm ni?
Marché, gisoo Max ma nekk.
Waaw, gis naa, ah, pour man de da ngay araw yi wala baa nga dem wala ji, loolu yëpp mën na ne.
Dama dem marché, man ngay def def.
Xam nga lan moo tax man nga neex ma yow? Dafa am sutura. Léegi ku ko yor jigéen ju am sutura la. Boo jëndoon sa ñetti carotte, sa benn batañse, sa benn yaboy, kenn mënul xam lu nekk si ginnaaw sutura si. Waaye léegi xale jigéen ku yow mu nga yor peñe, loo ndugg ñu xam ne nang
mbaa mbuus. Ci mbuus lañ koy def.
Loolu yow, loolu te lii ni mën ngaa duy suuf ba mu fees. Nga teg sa benn carotte muy feeñ sa kaw. Ñu yaakaar ne ndugg ba nekk di am suuf nga Ay di sourire, di sourire, di sourire.
nga boole ko ay ree.
Waay.
Ah, boobu Italia woo ma.
Na sa tànk bët yi ngay teg ci ma bëgg naa nga tegg ko.
Kii xoolu, kii lijjantiwu ma ko.
Da ngay fen laa wax. Boo xool woon ni nga gis ma nettali lu ñaaw li.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw. Waa lan?
Li ma gis laa wax.
Waroo wax. Nekk loo gis wax ko.
Fii ku gis nen, ku gis nen ne ne
Nen gii nag du sa nen, samam nen na. Sama yoon nekkul samam nen.
Waay, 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 sa waay, bu dee sa nen la nga omelette ko lekk ko.
Xam nga lan la, man nekkuma fii di la wax kàddu nga naan ma am Jóob joxal Njaay. Ñànku rek leen.
Yow kii ngay bañ ko ko tudd.
Wa lan moo tax nga koy tudd?
Naa wattu.
Ah, wattuwul, yaa koy wat, wattuwul, dama nga wat ko.
Day wattu de.
Wattuwul, daa wattuwul tey, wattuwul ëllëg. Yow lan la? Ah, lan moo tax nga xam ne da ngaa ñuul sa réew yow?
Ay, fàtte bay bëgg a dee.
Yow yaa ñuul sa réew rek te
sa bu ko jëm tënn yow wattu, yow daa jee wattu.
Sa yoon nekku si, sa yoon dafa nekkul si watoom.
Ay affaire, ay affaire mel ni kuy lasta.
Ah, yow kenn da la wax nga wat, yow kenn da la wax nga wat.
Mel ni kuy lasta.
Ah, yow kenn da la wax nga wat.
Ay, fàtte quoi.
Yow, xam lu ma lay may début gu ëpp.
Jëm tey nii moom.
Ku la may kanam gu leer nga koy jéem a jaay nga yabaate ak réewande.
Gi nga jigéen, gi nga jigéen, da ngay civilisé.
Nu mel noonu laa ko bëggee, sa yoon nekkul si civilisé. Sa yoon la, man lay.
Da nga kaa war a wax dëgg.
Waaw, waxuma ko dëgg. Waxuma ko dëgg. Da nga xam bu ma ko waxee dëgg lan moo ma ciy fekk, waxuma ko dëgg.
Doo nekk sa góor, doo doon góor Yàlla.
Waaw, su ma nekkoon góor dinaa la jur.
Mais nekkul góor Yàlla.
Ah.
Boo nekkee moom ni ba ngeen ànd, ngeen ànd ci dëgg.
Xamoo lan la ma satisfaire ba ndawu ma ko wax dëgg, sa yoon nekku si. Nu may seeg sa tante man la concerné, concerné wu la yow.
Sa waay, bu la affaire bu la déranger, man mu ngi may déranger.
Li sa yoon, sama karaw jabar lan la lay déranger? Ah, lan mooy sa yoon sama karaw jabar? Man noonu ma mel nga xëy tudd, man noonu laa ko bëggee. Mun def baax. Baa yaa am jàmm baax.
Sant bu baax.
Ah, kon kii sa soxna la?
Waaw, waaw.
Waaw, loolu baax na.
Waaw, moom laa fi yebal.
Waaw, waaw, waaw.
Comme man du ma am jot. Damay xam nga góor moom du toog, day liggéey. Ma ne ko nag na wuti néeg.
Waaw.
Waaw, moom nag moo ñëw ne ma am na fu ma am fii.
Dëgg la.
Soriwul dara.
Dëgg la.
Mu may xamal sax yow yaay bàyyi Ñànku.
Waaw, maay papa yi Ñànku.
Waaw, loolu la ma wax.
Ñànku golden boy maay bàyyam.
Dëgg fa Yàlla, kër gu baax la.
Wax nga dëgg, dëgg la.
Moom laa ñëwoon doon xool si néeg.
Ndeysaan.
Waaw, ban la néeg ba?
Waaw, néeg bii la, néeg bii la.
Néeg bi
mu ne moom laa xam, moo gën a jege douche yi.
Fii baax na, fii baax na. Te kër gi sax dafa calme.
Waaw.
Yow doog yaa fi nekk.
Léegi nag comme yow yaay jëkkëram, di nga neex xam man ay du ma discuter ak jigéen lu bari, parce que jigéen ñi ñu si ëpp danoo gaaw a yabaate, te man kilifa laa, xajuma si yenn yi.
Ni nga def sax noonu la góor gi.
Te day jaadu dëkkandoo boo koy am nga xool say charte kër, naka nga bëggee sa kër, loo ciy bëgg ak loo ciy bañ, bu ko defee riiroo du am.
Dëgg la.
Waaw, te yow nu ma lay xoolee nii di nga neex a dëkkal. Bu si njëkk mooy duus yi moom daa am bis bu mu koy ibbeeg bu mu ko dul ibbi. Waaw, semaine bi bu nekkee juróom-ñaari fan la, ñaari fan mooy ibbi si semaine bi. Yaay xool ñaari fan yu la neex, nga ne ñaari fan yi laa bëgg a dugg si duus yi.
Mu ne góor gi dégguma la.
Waaw, mooy benn yoon nag laay wax nag, da nga ibbi sa nopp yi baa nga ëpp coton tige nga fomp.
Waaw, waaw, reprendre.
Dama ne.
Waaw.
Duus yi bu nekkee juróom-ñaari fan la, ñaari fan képp mooy ibbeeku si duus yi.
Xanaa waa Ñànku li la la.
Loolu lay saafara. Naka daal?
Sunu baayee. Xam nga xool ba xam bokk essayé. Ba xam.
Waaw.
Nu muy demee. Sunu baay bee yaay mbooy. Man dama la, dama la. Li nii nawee doomi garmi yaa ngi si yow, sa yaay jurul baa doola.
Déedéet, xalaatu ko.
Waaye Ñànku Mariasin may na ma saafara.
Kii boo koy way du la may alu.
Xanaa xamuloo ni Mariasin may sa bige maar. Ak am jom doomu yaay Wally Seck. Mariasin may sa bige maar. Yaay.
May sa bige maar.
Ajum na rek ndoobu. Njar xa demba lambaay. Ñino ñino faramaaren.
Ba xaar ko mu ñëw, dina la jox, xaar ko mu ñëw. Dama jox ko.
Xale yaa ngi lay waxtaane.
Ak mag ñi
yaay Wally Ballago.
Waaw.
Lati Joobu digin mbaay.
Waaw, waaw.
Joor Demba digin mbaay.
Waaw.
Demba Isa digin mbaay. Ndago dago digin mbaay.
Ndeysaan.
Le Golden Boys.
Ma ne daagu ratt daagu naan borom jur gee ko sañ si juróom, keneen ku ko def ko du borom jur gi, borom jur gi dalay tàggale ko juróom.
Waay ndaw Samba, looloy Sénégal am na ay tubaab.
Si semaine bi yow yaa xool ñaari bis yu la arrangé, nga xam ne ñaari douche yooyu, ñaari bis yooyu boo xasee dugg si douche yow semaine bi dootoo dugg si douche bi.
Douche dafa am horaire.
Waaw.
Baax.
Beneen bi, bu fekkee sa jabar la, kër gi dafa am écho. Waaw, ngeen wàññi seen bruit guddi bu jotee.
Maanaam?
Waaw, ay jëkkër ak jabar ngeen ne, ku nekk day soxla moromam. Maanaam bu fekk xaw ma seen jikko, maanaam bu fekkee da ngeen di def bruit, ngeen éviter ko, parce que kër gi daa am écho. Maanaam Yàlla tere boo yuuxu woon, man damay xam ne am na lu xew si kër gi ndax écho bi.
Bu ñu soxlantee.
Waaw, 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 foofu laa.
Bu ñu yuuxu daal.
Ngeen wàññi seen bruit yooyu, dama koy bañ.
Baax.
Bu fekkee ni tamit tuxkat nga, bu nekkee cigarette ngay tux, mën nga xaa tuxee sa mbedd ma, ndax fii dama fiy bañ cigarette. Waaw, bu fekkee yàmbaa nag, mën nga xaa tuxee si kër gi, ndax damaa asma, loolu moom bañu ma ko. Waaw, yooyu daal bu fekkee mën nga xaa muñ. Beneen bi mooy sama doom, daa am nu ma mel, daa am ay rab yoo xam dañ koy gane si. Bu ko ay rabam wuy see, day dikkale, te buy dikkalee nag di perturber kër gi, bu boobaa sa yoon nekku si, ba ko ak man ndax miin naa ko. Waaw, yooyu daal laa bëgg nga respecteel ma ko. Bu Yàlla defee jàmm, ngeen ñëw si jàmm, ndax man neex naa dëkkal, aw ma benn problème.
Waaw, góor gi yow mën ngaa yem foofu. Waaw, am jéeg mën ngaa yem foofu. Chéri. Góor gi li mu wax man mënuma ko de.
Non, gisuma ko de.
Ousmane Tirera.
Gisuma ko.
Kon toogal ba si kanam, xam naa léegi ñu woo ma. Ñu yónnee ma jox la dépasse bi.
Jox ma dem marché daaw, marché.
Waaw, loolu laa wax, Ousmane Tirera moom woo démb. Nee ma boo xëyee dinaa la woo téléphone, yónnee lu ma la ci loolu laa yaakaar.
Yow daal ni nga ko nar a jàppoo yow. Yow sa dépasse du fanaan ci biir kër gi.
Ah, Nday.
Lijjanti rek.
Nday, Mbay, Mbaw, baal ma. Baal ma rek yow. Xam naa ne Mbay bu ma lay wax neexu la. Waaye lu ma Mbay def dinaa la ko mos a wax, nga xam ni kon Mbay mënu ma ko am génne sama làmmiñ bi. Ba ambiance di am, ñuy toj programme yi, musoo maa laaj dépasse.
Déedéet.
Saa boo ma waxee ma naan am.
Bilaay ndeysaan.
Waaye confinement bi.
Wallaay.
Macky Sall joxagunu autorisation ne na bruit yi am.
Kon il faut exploiter les compréhensions.
Xam nga lan laa mujjee def ak yow. Bañ laa laajati dépense. Waaw.
Dina ñaaw de.
Su ma toogee. Man ak ñànku ñu lekk. Maa ngi dem, man fu ma dugg am dépense tëwuma. Waaw, naa toog te doo si lekk.
Ci loolu. Fu ma dugg am dépense, loolu liggéey ci loolu.
Ki wax tey na xel de.
Fu ma dugg am dépense nga ba ko mu dem.
Nday, demal si Abu tëli karo foofu noonu. Nga ne ko mu jox la 400, naa fa jaar jox ko.
Moom yow foofu nga waroon njëkkee, fu ma dugg am dépense nga ba ko mu dem. Sa jabar ji moom kii ñaaw kat la.
Kan?
Waxu la boppam sëriñ.
Tonton Mbaw, tonton Mbaw.
Ah, mademoiselle. Mbaw da nga kaa jaawal kenn Mbaw de.
Mbaw la, man xam naa ki may woo.
Ah, man Mbaw sama xarit la. Man ma kii nii bu doy ni bës rek xam naa lu ko daw la, waaye du ma xam woo Mbaw. Na nga def?
Nekkee sa xarit nag, xanaa waxu la Mbaw la tudd.
Eh, kii seetu la. Mbaw la doon seet te nee naa ko Mbaw nekk fi. Lan la? Kaay, kaay, yow ñëwal ni kaay.
Ki xam naa ko.
Ah, teel ma sa làmmiñ. Yow moom sa rax day fëkk na.
Wax na dëgg, xam na ma.
Qu'est-ce qui se passe?
Dara xewul. Mbaw su ma ko woowee du ma jël. Su ma ko message du ma faale.
Waaw.
Su ma séenee tamit daw. Te man damaa ëmb doomam, damaa bëgg mu létt mbaa mu firi ma.
Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.